Mina seytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Hamdan liman bi xidamin qad infarad walam yalid wala lahu kufan ahad. Alxaaliqil xalqi bil ixtiyaari bi xayri xaajatin wala tiraari. Suma salaatu ma salaamin la yarim ala sixaaki kulli muflixin mulim. Ahmada man bu'isa bil qur'aani wa afhamal kuffaara bil burhaani. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar ak di leen ndokkeel ci jotaay bu tedd bii nga xam ni amal nañ ko fi ngir fàttaliku kenn ci jàmbaari lislaam yi, di royukaay boo xam ni nii nu ko defee rek lañ ko war a defee, mooy fexe ba jamono bañ koo maasale, ndax dafa jaaroon ci àddina ak jaarin woo xam ni jaarin wu Yàlla sopp la, yoonal ko. Fàttalikoom nag war fee des ngir ñi ñëw ci ginnaawam mën a xam ni fii la jaaroon, nii la ci jaaree woon, muy Soxna Jaaratullah Ummul Xadim. Di ndokkeel itam ñaareelu yoon ci weeru tedd wi nga xam ni ci dogalub sama borom, xam naa ni ba nuy jàpp bis bi doon nu woon xam ni baraxlu wi lay doon, waaye ci tombeel ak sunu borom def bis bi tey di ñaareelu fan ci baraxlu. Baraxlu naan ko Saabaan, di weer wu rëy ngëneel woo xam ni yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam wax na ni ci la ñuy yëkkati jëfi jaam bi. Jaam bi lim jëf ci at mi lépp lépp dañ koy aj, dañ koy am fu nu ko ber. Bu Saabaan dikkee ñu doog a boole lépp wan ko sunu borom ni ko diw doomi diw ak diw moo jëf lii ci at mi. Sunu borom xool lim ciy nangu mu nangu ko, xool lim ciy neenal mu neenal ko, xool lim ci xebet mu xebet ko. Ñun nag yàlla nañu ñam, yàlla nañu yem ci bu njëkk bi, te mooy mu nangul nu lépp bi xurmati nabi sallallahu alayhi wa sallam, barke borom Tuubaa. Di nuyu tey ziara mbooloo mi nga xam ne ñoo amal jotaay bii ngir fàttaliku. Fàttaliku dafa ñor sunu borom ñorin wu tolloog da koo soññee ci alxuraan ay yoon. Ba mujj naa wax yonent bi ni ko li tax alxuraan wàcc mooy ngir fàttali. Taaha ma anzalna alayka alxuraan li tasqa illa tazkiratan liman yaxsa. Dafa mel ne wàccuk alxuraan ngir fàttali la. Fàttali gi ñuy fàttaliku Soxna Jaara kon am na cëslaay ci lislaam, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ña ko jiitu woon alxuraan a ñëw di ko nettali nañ fi jaaree woon. Laqad kaana fi qasasihim ibratan li ulil albaab. Kon nettali gi ko sunu borom du nettaliwaat yonent bi ngir dëgëral ko la. Kon kooku nuy fàttalikuwaat mooy kan, ni mu jaaree woon ci àddina mooy nan, ana nan la jigéenu murit bi wala tey murit bi rek ci gàttal mën a jariñoo ci moom, ci axlaaqul xamida yooyu mu amee woon, mooy ay jikko yu rafet yoo xam ni war na ci jigéenu jullit bu ne mu jéem koo melowoo, su mënta àgg yépp ci fam ca yam. Loola itam waxtaane ko ak jikko yooyu day doon cëslaay ci ñu xam ni kon kenn rek moo doyoon sunu borom ci mu indi Seexul Xadim àddina. Moom sunu borom subhaanahu wa taala gis na jigéen ñëpp ndax moo leen bind. Jigéen ña jiitoog ñi mujj ñëpp sunu borom gis na leen, waaye ki ko doy ci indi Sëñ Tuubaa àddina mooy Soxna Jaara képp ko ci doy. Loola nag moom sëñ bi nga xam ne moo jaar ci Soxna Jaara daana wax ni gisul ci àddina ku gën a mën a nëbbu secret Soxna Jaara, ndax dafa wax ni ba ko Yàlla feeñalee rek moom sëñ bi la tàmbali ay kiimaan yu doy waar di feeñ ci ak tufuliyaam, mooy doon gim doon tu tànk. Waaye nee na Soxna Jaara mësta toog fenn ba wax ko. Nee na ci loolu la xamee ni Bokk na ci ñi gën a mën a nëbbu secret. Dafa wax ni lam ura fil wujudi ahadan aktuma sirran minha li anni munzu an wulidtu bayna yadayha ila an tara'ra'tu lam tara minni xarqa aadatin fa afshathu wa qad ra'at ajaiba kasira wa garaiba walam tafshaha walawlaakaha walawla kamaaluha la afsataha iftiqaaran biha. Mu ne su dul woo nag li ko Yàlla bind mu mat sëkk, kon kiimaan yim gis ci man ci ba may dontu tànk dina ko wax yeneen moroomu jigéenam yi ngir ndamoo ko. Ndax fi mu ne ku ci am doom joo xam ni day jàng wax rek, su tàmbulee wax rek nga ne ko léegi de day wax soxlaam, keroog la ni diw siiwe ko, wala nga jël sax réseaux sociaux yi wane ni damaa am doom ji wax nangam. Xale yi nga xam ni dañuy xaw a rëcc, xaw a teel a mën a wax, wala ñu xaw a docc, dangay gis yaay ji moom da koy daal di bëgg a woon àddina. Te fekk sunu borom bokkoon na ci lim tànn ci jigéen mu mën a nëbbal doomam. Ndax Aminatu bintu Wahbin bi yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam gane àddina guddi googu, nga xam ne waa Màkka yëpp a ngi toog di xaar lan moo war a xew te kenn wax ko kenn. Bi ñu demee ba mu war a gane àddina, dafa mel ne dañuy waa Màkka yëpp génn leen teeru gan gu ngeen fonk. Nit ñëpp génn, jaww ji lewet lewet goo xam ne tàngul seddul, weer wi leer nañ ba ñëpp xam ne guddi gi am na lu mu wooteeg yeneen guddi yi. Kenn ku ne di laaj sa morom looy def ci biti, mu ne la man daal dafa mel ne dañ maa fëgg ci ay nelaw ni ma jugal nga am koo teeru. Kooku ni la man tam loolu moo ma daal. Ñëpp waxtaane ko, Màkka yëpp kenn desul ci biir kër yi, génn toog di xaar, toog di xaar, ñëpp di xool gis asamaan si leer, waaye taxul kenn xam li war a ñëw lu mu doon. Bi nu demee ba guddi gi sori, am ci ñu ni ñun de ñoo ngi dem tëri ji, xam naa ne duñ mën a nelaw moom, waaye lu xew rek na ngeen ñu ko wax. Bi ñu demee ba fajar gi ak guddi gi di joxe loxo tàggoo, mooy fajar gi di dugg si, ñu gis leer gu mag bàyyi ko ci néegu Aminatu bintu Wahbin, sar ba ca kaw asamaan si, daanawaat ci kaw kaaba gi, daaneel mboolem xërëm ñu mu fa fekkoon. Ba noppi nag tas genn tas goo xam ni dafa mel ne nee nañ mboolem foo xam ni jàkka la wala muy jaamukaay Yàlla, keroog leer googu dal na fa pàkk yooyu, pàkk yi nga xam ne yëpp Iblis sunu borom da ko faa dàkku, keroog ci guddi gi leer googu dal na fa. Loolu lu mel noonu ngir wax rek jigéen juy nëbbu secret sunu borom da koo fonk, ndax wax na ci alquran ni fa saalihaatu xaanitaatun xaafizaatun lil aybi, xaafizaatun lil xaybi, mooy ay sàmmkati kumpa, dañuy gis kumpa ba noppi nëbb ko. Aminatu bintu Wahbin moomu bi yonent bi ganee àddina dafa seere ni dafa julli mboolem luy ànd ak jigéen doom ji doog a ñëw àddina àndut ak yonent bi. Tey gis nañ liir buñ ko rewlee am na yu muy àndal yoo xam ne faaw ñu sang ko, yonent bi moom loolu da cey mucc. Kenn gisul ndox, kenn gisul deret, kenn gisul dara. Te bi mu jikkee itam daa daal di sujjóot comme ni ñuy sujjóotee ci julli la def, yëkkati loxo bi joxoñ baaraam bi ci kaw ci ab liir bi doog a feeñ àddina. Bi mu joxeñee baaraam bi ci la leer googu génn bëtt néeg bi yéeg ba ci kaw asamaan si waddaat ci kaw kaaba gi. Loolu la Sëriñ Tuubaa di wax naan sataa ayna wulida xayru nabiyin qad bada salla alayhi man hada fuaadahu bil xikami nuurun azimun qad yara bii xusuura qaysara man kaana fi ummil xura makkata xayru xurumi. Keroog bi leer gi ne tàcc ci kaw, nit ñi dañ doon toog di gis paleb xaysar ba te dig, te loolu ay kilomètres la. Waaye keroog bi leer gi saree, nit ñi dañ doon toog di gis lu xaw a toll fii ba Maroc. Te gis gi nga koy gis day mel na loo romb ci diggante bi xàmmee nga ko, muy mbedd yi fi jaar wala benn paanu mbalit buñ teg foo ko romb boo doon demaat tey da nga naan buñ jàddee nii nañ gis nangam. Guddi googu noonu la mel. Waaye teewul soxna Aminatu bintu Wahbin waxu ko, ndax daa bokk ci xaafizaatun lil xaybi. Waaye Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu feeñuk jamonoom bi ko soxna Jaara fekkee ginnaaw 40 at ak lu topp ci biñ ko yóbbee ñetti guddi Ndakaaru yi, te Sëñ Musaa Ka naan keroog nee na keroog gis na fa sunu maam Jaara, mu dey ko fa, mu dey ko lool dee su ko wax billaahi na mu ko waxee woon. Loola Secret yu mel noonu la ci feeñuk sëñ bi. Loolu moo tax sëñ bi moom daan yéemu ni yéem na ko ci Soxna Jaara ni mën a dencee secret, ndax moom dundam lépp ay kiimaan la woon ci ak tufuliyaam, waaye Soxna Jaara mësta toog di ko nettali. Kon sunu borom baaxoo na buy feeñal nit ku baax, feeñal ko ci askan wu kenn dul xeeb. Loolu la ñuy tuddee sarafu nisba, muy tedd ngay askan. Inna Allaha astafa Aadama wa Nuuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alamin. Sunu borom moo bind lu ko soob, waaye baaxoo na su bëggee feeñal ku mel ne ab yonent wala nit ku baax, da koy tànnal ndey joo xam ni kenn du ko wax ni ko moom dafa bon askan. Loolu dinaa ci ñëw, dama koy tàmbalee ci Sayyidatuna Mariama alayha salaam mi nga xam ne mooy turandoo Soxna Jaara. Mariama ndey ji mooy Xannata bintu Yaquza. Imran mi boroom këram, bi mu demee ba faatu, bay bëgg a faatu magal te amut ak moom njaboot, dafa ñaan sunu borom ni ko Imran nii mu fi nekkee di kilifa goo xam ni dafa yilifaale yonent yi, ba ci yonent Yàlla Zakariya ak ñim tombeeloon jamono ñëpp dafa nekkoon ci loxoom, muy kilifa goo xam ni kilifa goo ragal Yàlla la, di ko mën a yar. Mu yëg ni mu ngi bëgg a faatu, mu ni su ma sañoon nga may ma ci moom dono. Ba mu doon ñaan nag, moom góor la doon ñaan sax, ngir bu gënee àddina baytul muqaddas di Quds gi nga xam ni dafa nekkoon ci loxoy Imran, mu koy dénkaane, ma am doom joo xam ni dana fa mën a wuutu baayam. Loola ba mu ko bëggee ñaan ko sunu borom, sunu borom may ko ko, Sayyidatuna Mariama alayha salaam la ko may. Iz qaalat imraatu Imrana rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharrara fa taqabal minni innaka anta samiul alim. Ba mu àgg, Zakariya wu yar ko. Loola ba mu fi desee moom Mariamu nekk Quds, Seydina Zakariya alayhi salaam yar ko, tarbiya ko ni ñuy tarbiya góor, nga xam ni ni ñuy tarbiya góor ngir mu àgg ci Yàlla la ko yonte Yàlla Zakariya tarbiya. Booba sunu borom a ngi waajal ci Sayyidatuna Mariam alayhi salaam, feeñal ci moom Seydina Isa alayhi salaam. Nga xam ni bokk na ci li may wax ni Seydina Jibril alayhi salaam, sunu borom yàgg na koo yebal ay mission yu jafe. Bokk na ci jigéen joo xam ne bi mu ganee àddina rek lan ko jox ab yonent, wa kafalaha Zakariya kulama daxala alayha Zakariya al mihrab wajada indaha risqan. Mariam moomu nga xam ni nii jigéen di def, di toll ci jànqu, di solu, di léttu, di bënn ay noppam, di taaru, moom melu ko woon. Dafa doonoon jigéen joo xam ne taar bi moom doy na, sunu borom bind na ko ci taar, mu nekk ku leer, ku am xam-xam, ku mën a jullil boroomam. Sax ci ba muy xale bu ndaw rek lañ ko jox Quds, mu koy bale, di ko nettoyer, di taal cuuraay, fonk ko. Quds mooy fii ñu naan Baytul Muqaddas te Palestine ak Israël di ko xëccoo, muy Jérusalem. Waaye ba mu fa nekkee ba bis muy dem di uti ji ndox, sunu borom yebal Seydina Jibril ci jànq boo xam ni léeg-léeg ma tooñ ni comme ça bàjjan yi nii nga xamee ne ñoom dañ leen a yar ba nu yaru yaru goo xam ne soo leen dogalee woon ci mbedd bi, comme waxinu jamono naan ko miis taxawal wala yooyu, day wax ni déedéet, aw ma sa jot. Soo amee looy wax da ngay dem wax kook sama bàjjan. Nga xam ni moom dañ leen a yar ci dëgg ak fital. Sayyidatuna Mariama alayhi salaam noonu la meloon. Nee nañu labbe yaa ngi koy roy ci loolu, di muuru ba muuraale seeni nopp, maanaam bañ a takk jaaro, bañ a takk lamu or, ak nee nañ dañ ko ciy roy. Waaye keroog bi sunu borom yabalee Seydina Jibril ngir Jibril ñëw wax ko mbirum am doom, te muy jigéen joo xam ne moom mësta toog ak góor sax di wax ak moom wala yooyu, loolu jafe woon na. Waaye Seydina Jibril alayhi salaam, sunu borom mësu koo yebal ci mission, mission ba échec. Keroog ba mu ñëwee, xaar ba Mariama wéet, xaw a wax tuuti robam ba tànkam di feeñ ngir mën a tànk ndox ngir bañ yére bi tooy, foofu la Seydina Jibril feeñu ko. Bi mu ko feeñoo rek daa gaaw bàyyi rob bi, rob bi wàccaat ci suuf, mu sànni li kii bi mu doon def, ni ko yow tee ngaa ragal Yàlla, xaar ba ma wéet ci àll bi ngay ñëw. Loolu mission bu jafe woon la, ndax tey jii bu doon jigéen joo xam si comme ni ma ko waxee rek, dañ koo yar ci ilaahiya ba nga xam ni Ku taxaw di wax dalay wax ni la sa waxi caaxaan yi téel ma ko, boo bëggee foo nga dem uti ko. Comme nu mel noonu Seydina Jibril moom amee nu wax yu laa ni mu jaar ak Sayyidatuna Mariama alayhi salaam ba fit wi dal, xel mi dal, ba mu ëf ci moom ruuxuk Seydina Isa, ay xikam yu xóota ci nekk ngir wane ni moom mission bu ko sunu borom jox dana ko matal. Kon Mariamu sunu borom da ko utaloon wayjur bu baax muy Xannata, ci biiram mu génn ci moom Seydina Isa, ndax bi ko Seydina Jibril ëffee ba mu yëg ni léegi moom doom a ngi ci biiram, te nee woon na Jibril man nu may ëmbee di am doom te man góor sax jegewuma. Seydina Jibril ni ko loolu sa borom dogal na ko ba noppi, te lu mu bëgg day wax kun fayakun. Seydina Jibril dem na, Mariamu delluwaat na ci biir Jérusalem Quds, yóbbaale fa biir ci ab jànq boo xam ni dafa beru woon fee ni day jaamu yàlla ci lu génn dëkk bi. Mu jékki-jékki ñëw ci biir dëkk bi ak biir, loolu jaaxaloon na ko, jaaxaloon na ko lool. Moo tax keroog bi mu lewoo liir bi am doom ci lu gaaw, leewu liir bi jëm si ci biir dëkk bi, magi dëkk bi gis ko ni ah wokkante ki doon jaamu ji yàlla day ma nga ne indi liir lee mu gàdd ab liir la, ndekete yoo ci àll bi la nekk nii day jaamu yàlla ñëwaaleeg ab liir. Ah lii de moom doy na waar. Waaye ndeke boobu sunu borom bëgg na koo setal. Ñëpp dañoo gaaw wootante dikk ni ko yow Mariamu, foo jëlee xale bi ak sa baay ni mu doonee nit ku baax? Boobu ñu ngi ci jublu Imran. Maa kaana abuki imraa sawin maa kaana ummuki baxiya. Mu joxoñ leen xale bi fa asaarat ilayhi. Ñu ne ko kayfa nukallim man kaana fil mahdi sabiya, nañuy wax ak ab xale, xanaa lii kay mooy jaaxle. Isa jël kàddu ga ni inni abdullah ataniyal kitaab wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aynama kuntu wa awsaani bi salaat. Waaye laataa moo daaneel ba mu ne inni abdullah, kenn ku ne dafa lamb, ñi lamb seeni tànk daj ko fa aw xel lañ samp, mooy liir buy wax. Dañoo daal di daw bàyyi fa seen dàll. Ñi nga xam ne seeni tànk dañoo gaaw a tiit, seeni tànk dafa sanam, ñooñu ñoo dégg li Isa wax, ndax mënut noo daw. Bi ne inni abdullah, seen tànk yi dafa crampe, ñu toog déglu Isa mu wax ba noppi. Kon loola la ca sunu borom di wane mooy baaxoo naa utal ndey ju baax, baaxoo naa utal nit ku baax ndey ju baax. Moo tax mu tànnal Sëñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu soxna Jaara. Soo ko dee xool ci jaar-jaaram ak tur yi mu am muy jaaratullaahi, aji dëkkaale jëg sunu borom. Ñi jiitu woon li ñuy baax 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 woowu tur amuñu ko woon, ndax jaar mooy dëkkaale boo xam ni dafa mel ne dafa sax ci yow dootul dem. Te ñi jiitu woon am nañu mboolem ay tagg nag, waaye amuñu woon taggu jaaratullah, mooy aji dëkkaale jeeg sunu borom. Lan moo tax mu am woowu tur? Moo ne dundul ci àddina lu yàgg. Saa su ne sunu wayjur yi nga xam ni ñoom ñoo gën a xiir ci Maam Jaara ak di ko roy, ñoom ci ay at mënoon nañoo jur soxna Jaara, ci ay at ñoo ko mag. Soxna Jaara ñi mu tollool ay at mooy ji, ndax 33 at la dund. Tey sunu waxin ñun sunu wayjur yooyu meer la ñeen woowee, meer yi nga xam ne ñoom ñooy dem Poroxaan ci Maam Jaara je, ak léeg-léeg ni ko nataal yi di diseenee dañ koy def jigéen joo xam ne ajuza la, te moom bi muy faatu amul sax 35 at, 33 at la dund ci àddina. Waaye doonoon koo xam ni ni ko Cheikh Mahamadul Basiiru melelee bi muy bind ci moom, nga xam ni ku fonkoon naafila la, ku fonkoon jaamu yàlla la. Ñim tollool jamono dañ ko daan wax naan ko del noppal saw yaram, li ngay julli ak li ngay saxoo koor ak li ngay naafila bari na lool. Mu wax leen ni leen dafa am ñaari aaya alxuraan yoo xam ne ñoo ma soññ ci li may def. Wa min al-layli fa tahajjat bihi naafilatan laka asa ay yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda, ak kaanu qalilan min al-layli maa yahjahuun wa bil ashaari hum yastaghfiruun. Yéen a ngi laaj lu waral may fanaanee naafila, te bu suba jotee itam lu jigéen teel a yeewu teel a yeewu gis nii moo la njëkk a yeewu, ndax lu néew lu néew lay tëdd ci guddi gi, te balaa fajar mu jug bokk ci ñiy jégglu suñu borom, wa bil ashaari hum yastaghfiruun. Boole ceeg jikko yi nga xam ne moom la jigéen di amee, ndax neen jigéen dañ koy bindaaleeg wujje.
Soxna Jaara amu ko woon. Ñi mu fekk ji woon ay këram itam, ñi mu fekk ji woon kër Mamor, muy soxna Anta Ndiaye Mbàkke mam fa fekk ak ñi ko fa fekk ab liggéey, nee na bi mu woowee sëñ bi di waxtaan ak moom waxtaan wu biir néege, du lépp lañ ca mën a wax, waaye soxna Anta Ndiaye mooy ki diglu waxtaan wi ngir wane ni ñoom wujjele du doonu woon wujjale ay doom. Tey nii nga xamee ni kenn ku ne day bëgg sa doom gën sa doom yi wujju, wala bu dee dañuy def bac mu bañ ko fee bàyyi, bu dee BFEM wala yu mel noonu. Ñoom loolu dalu leen woon, ndax soxna Jaara teel naa wàcc baleen ak sëñ Tuubaa, waaye dañ koo fonkoon, teel koo nangul di ko jox àddiye. Ku mel ne soxna Faat Isa Diop muy wayjuru Maam Cerno, dégg ngeen ni mu bëggee woon sëñ bi ak ni mu ko sonnalee woon ak ni mu ko ñeewantee woon. Waaye soxna Anta Ndiaye mi itam noonu, ndax nee nañ guddi googu wala jotaay boobu bi Maamoor waxee ni sëñ bi xam naa ni du lépp lañ ci mën a wax, waaye liñ ci mën a wax ci kaw rek mooy bi mu ne sëñ bi xam naa ni ki yow sunu borom am na lum la dénk, war ngaa woote aw yoon mbooloo wuy si la. Waaye li ma jaaxal mooy da nga fay fekk ay tarixa yoo xam ne man mii di sa wayjur sax benn ci yooyu tarixa laa ne woon, muy tarixatul xaadiriya, te tarixatu tijaane ngi fi, saazeliya ngi fi, yow ngay doog a ñëw nii tey, nan ngay def ba nit ñi wuy si la? Sëñ bi ni ko ki ma wooteloo mooy wuy siloo. Mu jàll ci loolu, laajaat ko ni ko bu ma sañoon itam li des sa ginnaaw nga bañ a fàtte ko sant Mbàkke, bu nu ñàkk barke, bu nu ñàkk xam-xam, bu leen àddina weddi. Sëñ Tuubaa ni ko ku ma ci déggal du ko dal. Yi ci des nag biiru biir la ci wuy ji gi mu wuy ji boromam. Mamor waxoon na ne ko tàncum bàmmeel diis na ak yu ni mel, sëñ bi di ko dox naa sa digganteeg moom, kon teel na koo xam. Waaye soxna Anta Ndiaye bi mu déggee loolu, neeñ dafa daal de dem wëri maam Cheikh Anta ba gis ko ni ko kii de li ma dégg sa baay wax ko ci moom, bul ko def mag, bul ko def kilifa, waaye doonal ni comme ni jaam di mel ci ab sangam na nga ko mel ci moom. Nee nañ keroog dafa jël mantoom, ñii ni ay takkaayam, jox ko Sidi Anta, jox ko maam Cheikh Anta, ni ko jébbuloo ko ci sa mag ji te bul teqale kook moom. Looloo waral ñuy wax naan looloo waral borom Gaawaan di rakki Bambey jaamam, jaam saahir la jaam baatin moo waral mu di xaadam. Maam Cheikh Anta moom bu mu fi dundee ak sëñ bi, ndax nee nañ sax soxna Anta Ndiaye daana tiislu lool sëñ Mbàkke Anta, nga xam ne mooy ab taawam, dafa gane àdduna teel a dem, te da ko bëggoon lool ndax melaw yi ak yaakaar ji sampe woon ci moom. Waaye sëñ bi da ko waxoon ni ko bul ko jooyati, incha allahu danaa la indil koo xam ni dina tax boo ko dee fàttalikoo ti fàttalikul ñaan la doon ñaan la, waaye doo ko fàttaliku ngir am xol bu naqari. Looloo waral dund na fi moom soxna Anta Ndiaye ba ci njaareem gi di wax Sëñ Tuubaa ni ko li nga ma waxoon lépp mat na, ndax boobu indil na ko maam Cheikh Anta ci may yu bari. Maam Cheikh Anta moomu nee nañu mas naa sol bi ngir wane rek li ko Sëñ Tuubaa defal ak gëm gim gëm sëñ bi, li ko sëñ bi fayee. Li ci sëñ Moussa Ka wax, yaa njëkk a fab sa mbir ci seenu askan jébbal Sëriñ Tuubaa nuroowul ak kenn. Yaa fi demoon Conakry ki Congo seeti Sëriñ Tuubaa nee leen ma gongo foog pavillon ba fa rasulullahi yowit ko Sëriñ Tuubaa ndamul wallaahi. Maam Anta Ndiaye wàcc na jur na biyaaram jur yilimaan gàllewuloo ci maaram. Way yooyu mu koy way ndey ji moo liggéey loolu, mooy soxna Anta Ndiaye teel a jël maam Cheikh Anta jébbal Sëriñ Tuubaa. Sëñ bi itam teel a soppi ko ci moom, defal ko lool ndimbal ci nangul gi mu ko nangul. Moom bis dafa bi yëree jafee dafa sol jesneer, bu doon léegi dañ naan jesneer bu rafet, ñëw nuy Sëñ Tuubaa njaareem, fekk fa ñaari ci fere yi ñu toog di ming rek. Bi maam Cheikh Anta dugg see ak yëre yi ñetti morso yi, dara ji ak njiital gi ak li mu àndal, ñoom ñooñ dañoo wax ne ah sëñ bi de dañoo wax, dañoo wokkante ñoom ñaar ni sëñ bi de maam Cheikh Anta mii liggéeyalu ko luñ ko liggéeyul, da koo farle rek ndax rakam la, waaye gënuñoo sonn ci kër gi. Sëñ bi bëgg leen a tontu, leeral leen ni leen kenn ku ne Pastefam la ko dimbalee, ni leen anal leen ma doom bii, fekk benn doomu taal moo fa nekk. Sëñ bi ni leen tonni leen ma ko, maanaam ñoom ñaar ñoo ñu ni bëreet, kii jaar ndijoor, kii jaar càmmooñ, ngir uti ji luñ tonnee doom bi. Bi ñuy ñëw daje nañoo ak maam Cheikh Anta wàlli doom bi ci yére yooyu ñu yéemu ñoom, wàlli ci doom bi ba ëmb ko dem di ko tuuri.
Bi ñu dajeek ñoom dikk, kenn ku ne naan sëñ bi ana doom bi, sëñ bi ni leen Maam Cheikh Anta toll na ko ci yéreem yooyu ngeen di yéemu, ngir wan leen rek ni leen li yére yi cher cher ak yéen ni ngeen koy gisee di ko naw, moom faalewul loolu, moom xol bi maa ci ne. Nee nañ itam am na bis mu tàbbi si njaareem di seet commandant, fekk fa waajoo xam ne dañ ko simikul nga dugg ci kaso bi. Waa ji di simiku ni barke borom Touba, tombeek Maam Cheikh Anta di dugg ni ko solaatal sa yére. Garde yi ni ko déet, kii dey commandant moo wax nan ko simmi ndax dafa am lu mu def. Mun leen déedéet, du simmiku. Ñu ni ko kon tey nga àgg ci commandant. Mun leen xaar leen ma na solaat ay yéreem toog ma dugg ci commandant. Bi mu duggee nuyoog moom ni ko kooku ci bunt bi ñuy simmi ngir tëj ko lu mu def. Ñu ni ko moom day dafa am ñu mu yoreel, dafa def ay léexóor ba am ñu mu yoreel xaalis bu baree bari. Maam Cheikh Anta ni leen nu mu toll, nu wax ko ko. Maam Cheikh Anta fay ko signé. Commandant ni waa ji bàyyi leen ko mu dem. Bi mu génnee ci bunt bi di xaar Maam Cheikh Anta génn, bi mu génnee mu nuyu ko ni ko sëñ bi foo ma xàmmee ba may defal li nga ma defal. Maam Cheikh Anta ni ko yow soxlawu ma laa xam sax, waaye sëñ Tuubaa mi nga tudd sama kanam, kenn du ko tudd sama kanam dugg kaso. Bi ne la simil sa yére nga ne barke borom Tuubaa ngir dugg ci kaso bi, loolu du ma ko nangu man Maam Cheikh Anta. Bëggam sëñ Tuubaa foofu la tolloon. Te kon kooku bu dee ñiy tuddee rakk ci sëñ bi la doon, kon ñoom seeni doom wujjale wante woon. Soxna Jaara ci misaal yi nga xam ni yu fenktal la, nga xam ni doo wax naan su góorgóorlu woon ci côté muñ rek day dina am kamaliya, wala su góorgóorlu woon ci alxuraan, wala su góorgóorlu woon ci naafila, wala bu góorgóorlu woon ci joxe ñam, wala bet genn wet gu des goo xam ne da nga naan gii la war a fecc li amul woon. Dafa mel ne wet goo jël rek da koo fecc li ci dundal waxtu, du neenal waxtu. Làmmiñam yi mësu cee jëw, te jëw bokk na ci li gën a jafe jigéen. Ndax Sëñ Tuubaa bi ñuy jàngal Jawharu Nafis, Sayyidatuna Aïcha radiyallahu taala anha, loolu ma ko waxtaanee du caagi ne damay def taqrin di def muqaarana comme di moroomanteel, déedéet. Innal fadla bi yadillahi yutihi man yasa. Waaye al yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa taxaw ak Sayyidatuna Aïcha radiyallahu taala anha ni ko sëñ bi netlee waxaala xii i xayrul anbiyaai takarruran li nuxbati nisaai lama li maratin atatha qaalat hazi tawilun sayluha fa xaat fa saqatat mudxata laxmin wa xalaf salla alayhi llahu ma aasha sharaf bi annaha law hadamat la budda min duxuliha naaru isal mawtu yain wala yafiduha ladal jalili nisbatuha samma ila rasuli. Mooy sayyidatuna Aïcha radiyallahu taala anha daa am jigéen ju ñëw wax ak yonente bi ba noppi di dellu, fekk dafa soloon lu mel ne genre jupe boo xam ne dafa am në wala jupe évasé yi nga xam ne day diriku. Am ñu ni dafa muuroo muuraay goo xam ne dafa am li ñuy tuddee tasyil mbiccal. Bi mu waxee ak yonente bi bay dem, Seydina Aïcha ni dëgg la ak jupe bu gudd bi. Yonente bi ni ko Aïcha waccul waccul loojul. Seydina Aïcha naj baat bi tifli benn dogu yàpp wu xonq coy ni put di leer leeri. Yonente bi ni ko lii bu jàlloon kenn du la tee dem sawara, donte ne yaa ngi askanoo ci man. Nga xam ni kon mucc ci jëw rek, li ma bëgg a wax foofu mooy dafa jafe. Soxna Jaara mii nag mës ta jëw kenn. Zalika fadlullahi yutihi man yasa. Ni ma ko waxee, mu bari yenn wet yoo xam ni bu ca ndax su meloon neneen du mën a indi ku mel ne Seexul Xadim, du mën a ko indi ku mel ne Mamor Jaara. Waaye sunu borom dafa bokk ci ay ndëxëñteefam, bu ñu demee ba mujjug jamono mu andi koo xam ni kenn képp lay doon. Ndax xam nga Sëñ Tuubaa moom ñaareelul, amul ku mel ne moom, te moom sax moom wax na ko moom. Illa yaxaadallaahu maa lam yakuni wala yakunu abadan lil mumkini raddaliyallaahu lazi qad faata minal xuyuuri wa misaali faata. Xam nga loolu moom comme moom moo ko waxal boppam. Wa xatta an nii man xitaatuhu wajab wa zaaka an xayri rasulihi tajab. Kenn dong la ci Yàlla bind. Sëñ bi kenn képp la ci Yàlla bind. Fi mu ne kenn moom kenn amu ko. Sëñ Fàllu mas na ko wax nii, waaye Sëñ Tuubaa mi kenn amu ko, nun képp ko am. Te loolu mooy waxi dëgg, ndax gëstul tey ci téere yi wala nga gëstu ci nit Yàlla yi fi jaaroon, bul bàyyi fenn, seetal itam seeni kéemaan ak yéen ñoom ñëpp.
Ba noppi nga ñëw xool Sëñ Tuubaa, da ngay xam ni li Muhammadul Busiri waxoon ci yonente bi ni munazzahun an sharikin, waaye Sëñ Tuubaa itam loolu la, mooy amul ndend. Waaye ki war a day sunu borom ci indi Sëñ Tuubaa, xam ngeen ni Yàlla du koy juum, su ko bindee ngir mu mat rek dara du ci des. Kon Soxna Jaara bind bi ko sunu borom bind dara desul, moo tax xel ma lëw, jikko ya tedd, maqaama ja kawe, jege gim jege sunu borom moom tur wi wane na ko. Ndax ci taarixul islaam mësul am ku nu tuddee jaaratulaa ci jigéen. Bu dee ci góor itam mësunoo gis ku wax ni jaawartulaa. Sëñ bi wax na ni da daan ñaan sunu borom naan ko yaa rabbi yaa rabbi, ba mujj sunu borom di ko wax ni ko del wax yaa jaar yi, yow sama dëkkaale bi. Fu ne jaar na fa boromam. Te li sunu borom namm sax mooy aqiiqa Sëñ Tuubaa dëgg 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 namul waa àddina xam ko, ndax sunu borom lim fonk lépp da koo nëbb. Fi mu ne lim feeñal ci alxuraan lim nëbb ko ëpp, lim feeñal ci xam-xam lim nëbb ko ëpp. Waaye fi mu ne sëñ bi lii sunu borom feeñal ci moom itam lim nëbb ko ëpp. Fi mu ne xasida yi nga xam ni kenn mënu koo jeexal, te wax nañ sax ni nañ ci waxtaan buñ ci ñëwee. Fi mu ne li ci sëñ bi jot a bind nii muy ay ton, li ci dënn bi te bind ko moo ëpp. Lim ci suul lu kenn xamul nu mu toll la, lim ci sànni ci géej gi lu kenn xamul nu mu toll la, ak li ci tubaab yi yàq. Tubaab yi yàq nañ ci lu bari. Man koy yàqee yaakaar da koy naqare, mun leen ki ma ko doon waxanteel xam na ko, man mi ko wax xam naa ko, kon man te jubluwuma ci woon, seereloowuma ko kenn. Te teewul nangu naa ci kilifa gu tedd mu wax ni bi mu bawoo ci géej gi, bi mu waree ñibbisi, tubaab yi dañ ko wax ni ko comme li nga xam ne ku tukki ba ñëw am na lu la avion yi di may ci ay bagage. Dañ ko wax ni ko sa gaal yu bari yii cautionné wuñu yóbbu ko Sénégal, wala yow soo bëggee mu dem yaay fay, liñ la may mooy nangam ci bagage. Sëñ bi ni leen gaal yi du fi des. Ñu ne ko kon dangay xaar ba botop sàngam jaar fi, mais su boobaa nag kees gi luñ la ci fayiku, sa kees yi bu weesoo nangami kilo luñ la ci fayiku da ngay fay. Sëñ bi nangu. Gaal yooyu nag nga xam ni bi Sëñ Tuubaa ñibbisee ci géej gi moom la murid yi doon yannu di ko wàcce, muy ay gaali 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 gaal, taxul woon mu jeex fa. Ci ginnaaw bi lañ wax ni maam Cheikh Anta la wax ni ko damaa bëggoon ku ma jëlali ji liggéey bi ma doon liggéey Yonent bi, da cee am lu ci des. Am nañu wax ni jëmm jëm yebaloon ngir mu maam ci ñaar ñi ñu ko indil proposé ko, kenn ka dani ko man len na ma jaaxal mooy damaa déggul lu dul wolof. Sëñ Tuubaa ni ko loolu du loolu bu mu la téye, yow demal, saa boo tollee foo xam ni poste boo war a wax ak kenn nga, bu la nuyoo rek fay ko, yow jéem a la wax ak moom. Jëmm jooju nee nañ moo dem ba fi gaal yi des fay ko, yeb ko ci wagon, nee nañ nangami wagon la, mu teewlootu ma, bëgguma wax ni nangam la fekk ma jum ci, waaye kooku moo indi la ca des, muy ay gaali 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 gaal. Nga xam ni sëñ bi bind gi mu doon bind, gaawaayu mbind mi ak bariwaay gi dañoo wax ni kiimaan la. Nee na am na ci fere yi koo xam ne mas na koo fekk ba tey, bëgguma tudd tur wi ndax ñii dañuy wax ni sama maam la, ñii ni kii la, waaye ba mu bettee sëñ bi ne da koo fekk naa ne mu muriku mel ne ay loxoy loxoy loxo ñoo tiim kenn ku ci nekk way ndar di bind, mu gis xalima yi naan kic kic kic, mu tëll sëñ bi siggi gis ko ni ko haada xalqullah. Lu mel ne wakaana xaqan alayna nasrul muminin, gànnaar la ko bindee, waaye ba mu ko waree bind te gànnaar ngir wane rek kii sunu borom doon tànnal wayjur, ndax waxtaan wi lépp Soxna Jaara ko moom, waaye ki Yàlla tànnal wayjur bu ne ñëpp kum ni maa la man ndey doo werante ci lislaam ji, maam ni la yow maa la man ndey, amul ku mas a def li Soxna Jaara def. Jànkat yi daañ jot ci waxtaan wi, xëy na mën na noo génnee kenn ku ci nekk nu génneel la, waaye zuruf yi ñoo bokkul. Falaa tuxassis fadla rabbin qad ala bi si taqaddumin faqat fa tajhala fa tallu qad yabdu amaama al wabli wal fadla lil waabili laa li talli falaa tanaza xiina nasmi tasdari nas xadisa ummati kal matari. Si mi daan wax ni bu kenn yaakaar ni Ñi jiitu dañoo jeexal baax. Baax lu toll ne li ci Yàlla wàcce woon ba léegi moo fi ne. Nitay am njàmbaaru man cee àgg wala bañ fay àgg, waaye lislaam ji yonent bi indi woon ba léegi nii mooy lislaam ji fi ne. Julli gëm indi woon mooy julli gi fi nekk. Alxuraan pikir yi wàññi ko ci. Kon baax nam toloon la tol. Sëñ bi nag ni kon bu kenn wax ni ña jiitu rek ñoo mën a baax. Soxna Jaara mi mën nañoo jël ci moom bayitu ki waxoon ab sëriñam ni ko: wa xablaka kaanal fadlu lil mutaqaddimi fa anta allazi xayarta xukma taqaddumi. Ni ko bu njëkk dañoo waxoon ni baax ca ña jiitu rek la yem, waaye bi nga ñëwee yaa soppi décret boobu. Waaye loolu soxna Jaara lañ ko war a wax ci soxna yi, wax ko Sëñ Tuubaa ci góor ñi. Sëñ bi mu ñëwee gànnaar, laataa ko naar yee gëm, dañ koo jarabu, ndax naar xawuta wekk der bu ñuul. Moo tax biñ diggee ni am na ku ñëw fii gànnaar, taxul ñu dem sonn ngir seeti ko. Dañoo njëkk a bind seen gàddinaar yooyu ñu yor. Gàddinaar yi am nañ ay jaamu naar yu ñuul yoo xam ne ñoom lañ naan puruñ. Ay ponkal la ñuy doon, ndax dañuy fexe ba duñ ittewoo jigéen. Mooy am na comme yow boo bañoon tey sam kuy tëbu, am na noo koy def, mel ne tàpp wala lu mel noonu. Loolu sax doomu aadama ëpp na lu mel noonu, waaye ñoom àggoon nañ ci def noonu ngir buñ leen bàyyee ci kër gi itam duñ mën a wétlikoo soxna yi. Dañ leen di ber, di leen jox soow ak ndawal, ci àll bi la ñuy nekk. Ñoom ñooñu du nangu sax ñu digg arab yenn déggin yi. Kenn ku nekk da cay woo nag ci ñooñu kenn ni ko boo demee ci sëñ bi, fekk boobu sori yoon ak sëñ bi, boo demee ne ko alkitaabu, yow foofu rek ngay yem ak moom. Su ko defee daal di déy ñi nga deneel ni leen man alkitaabu boobu maa ngi ci jublu mu watta. Kii nii boo demee ne ko alkitaabu, ni man li ma ci jublu mooy risalatu Ibnu Zeydin alxayrawaani. Kii nii boo demee ne ko alkitaabu, man mu dawana laa ci jublu. Boobu dañ doon nattu wilaaya ak sëñ bi. Soo defee bu rëppatalee giléem bi ba ñëw agsi ni sëñ bi diwoo ma yoon, sëñ bi lu wax mun ko alkitaabu, sëñ bi yëkkati mu dawana jox ko. Kee ni alkitaabu, sëñ bi yëkkati risaala jox ko. Kee ni alkitaabu, sëñ bi yëkkati mu watta jox ko. Ñu rëppatalaat giléem bi, kenn ku ne dem ka nga yónni woon ñëw jox la, nga xool ni lu mu la jox, mu ni risaala, ni laa ilaha illa kii, mu ni man Muwatta la ma jox. Kenn ku ne ba nga waxoon. Ñu mujjee xam ne nag kii ak wilaayam mat na sëkk. Moo tax am na ñuy wax ni léeg-léeg nit ñi dañuy teg sëñ bi palaasu Yàlla wala di wax lu mel noonu, ndax ni ko nit ñi taggee ba tagg yi jeex, ñuy mujj di wax loo xam ni maanaam maa faaxal am si la mooy lu kawee misaal. Naar yi buñ gisoon li ñu wax sëñ bi, am na ci koo xam ne da koo mujj wax ni ko Ahmadu, say 40 at man na, sag nubuwa jot na, wooteel ak yonent. Sëñ bi ni ko atrayta, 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 ëppal nga, ëppal nga, ëppal nga, man duma ab yonent. Ana abdullahi wa xadimu rasulihi, man jaamu Yàlla tey liggéey ko yonent bi. Waaye ñoom ñooñu am na gàddinaar goo xam ne bi ñu xëyee war a signalé sëñ bi, daa am ko tëdd ci guddi gi gént, bi mu nuyoo sëñ bi, sëñ bi jox ko xasida goo xam si dañ koo tënkee wa kaana xaqan alayna nasrul muminin ci guddi gi, te ñoom dañoo war a xëy ziar si sëñ bi, ndax booba ñoom dañoo am jafe-jafe ak ñi ñuy tuddee xeetu naar lañuy yoo xam ni léeg-léeg ñu naan leen ay buuru traso, ay traso. Ñu mën a jam lañu, ñu mën gawar lañu, ñu gaaw lañ. Suñ tàbbisee ci benn dëkk, dañuy lakk dëkk bi, rey góor ñi, jàpp jigéen ñi ak waxambaane yi yóbbu. Moom moomu loolu lañ bëggoon a ñëw ci sëñ bi nag, tinu ko ngir sëñ bi ñaanal leen ci lu fànq loolu. Bi ñu xëyee ñëw, moom dafa gis ni li sëñ bi soloon la sëñ bi sol, fi mu leen dalal itam foofu leen sëñ bi dalal ak mbaar mi lépp nuroo. Mun ko man dey Mbàkke, jotaay bi mel nii de mu nii laa ko génte woon. Bi ñëwee ba ma nuyu la, ban wax la liñ soxla, nga tënk genn xasida goo nga jël genn xasida goo xam ne yaa ma ko jox, ñu tënk ko ci wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin. Sëñ bi ni ko néeg ma ma ñëw dugg ci biir néeg bi, lu mat lu xaw a néew ci ay simili, génnaat jox ko ñaari kayiti gi jimbi la nga yoo xam ni wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin la ci sëñ bi bind, woowagul sax. Loolu kenn mës koo gis. Te tey bu doon ñi jàng funoonu shi'ar, mooy fànni way, tey mën nañ laa wax ni la toogal nga way Waaye buñ la tënkee ni la da ngay def inxiyaat, mooy da ngay way li ngay way, maanaam doo génn wakkaana xaqan aleen. Mu wax la ni li mu bëgg a way mooy wax na ko ci kanam, billahi aminu wa aslimu maha wal tuxsinu. Ba tey loolu mooy liimaan, lislaam, lixsaan. Mu tënk boppam ci biir loolu di way liimaan, lislaam, lixsaan ci diggante bu gaawee nii boo xam ne nit a koy xaar ni ko danga maa jox xasida gun bindee wa kaana xaqan, ba noppi tënk boppam ci biir araf yi te du ko génn, booleeg maxanaa yim ciy way. Nga xam ne yow waxtu yow loo gaaw gaaw ci xasida gi mënoo koo jàng lu yées 5 simili, sëñ bi bind ko ci lu matul simili. Loolu xarqu aada, xarqu aada la. Kooku mooy Sëñ Tuubaa di baasil. Sëñ bi mësta tiit. Tubaab yi yéemu woon nañu ci loolu, ndax ku ci mës a wax loo xam ne du dëgg, su naan la waxul dëgg, faalewul soldaar si sa ginnaaw, day wax ne loolu de moom du dëgg moom. Maanaam mësta tiit. Ani furede wa mas ne adbaru wahumu summun wa bukkumun wa umyun kal majaanini. Sëñ bi nee na dàq naa ci ñoom ñaar ñaar, mooy ñaar dikk ma dàq leen ban daw, dàq ñett ñett, te kenn ku ne ba ngay wane ginnaaw da ngaa tëx gumbalu, mooy xel rek, aw xel rek a dal sa xel. Am na ko mas a ñëw ci ñoom naan ko Ahmadou Bamba wattu ma, sama maam moo daan rey wàll yi fi jaar, te maa ko gën a toll ci sama digg kattan, ëpp ko kattan, gën koo gaaw ci rey, man tam damay reyee, sama jaasi jaa ngi nii. Sëñ bi sonn, sëñ bi di bind bi di bind ba yàgg mu sonn ci wax ji, sëñ bi joxal bi ko xalima gi ni ko du ma ña sa maam daan rey te doo sa maam ma daan reyee. Bi mu ko joxal bee xalima gi dafa sànni jaasi ji ni wëxet daw. Loolu mooy furaade wa mas ne adbaru su ma lu yinu. Digganteem ak tubaab yi xeetu kéemaan gu ne sëñ bi def na ko, te nee na sama xalima laa doon jihaatee ak ñoom. Ba bis boo xam ni tubaab yi indi nañ ko ci biir île boo xam ni dañ ni fii moom buñ ko fi sànnee, buñ koy yóbbu nañ tàngal ay xeej, ndax xam na ni saa su mu romb xur wi, bu xamee ni fii lañ ko jëmee, buñ ko fi bëggee yóbbu moom day bañ, waaye tàngal leen ay xeej di ko jëm ci digg ginnaawam, su wàccee ci biir kii bi rek ngeen sànnil ko ay gaalam ci Mayomba. Keroog biñ ko fa buuxee, sëñ bi gën a sawar moom ci dem. Ba mu agsee ci diggante géej gi ak tefes gi, foofu ñuy wax ni dafa ñàng, sëñ bi lam njëkk a def mooy bërëb bii dañ koo xamal ni kenn mës fee jaamu Yàlla. Sëñ bi julli fi ñaar rakkaa yoo xam ni rakkaa bu njëkk bi faataxatu kitaab ak sootu Baqara, ñaar rakkaa bi faataxatu kitaab ak Ali Imran, ba noppi ànd ak al i'tidaal wa tumaninatu, te foofu ay raba fi nekk ak ay ndogment ak mbir yu ñàng. Sëñ bi di julli ak dal. Ba mu noppee géej gi duusu, sëñ bi joxar bi ko xalima gi, ayaa baxru farrit laa tusallis fa rabbuna taala ani taslisi akrim bihi rabba, ni ko sëñ Musaa Ka waxee, ngir ñoom dañuy wax ak lu Yàlla sàkk, jàngal wa in min say in bul ko sikk. Keroog géejug Maayomba dal gi mu dal ba léegi si joxoñ boobu ko sëñ bi joxoñoon ni ko sa duus yi ngay duusoog yëngu gi na fekk ragal Yàlla rek a tax nga koy def, bu dul loolu moom man ngaa dal te xam ne jaamu bi Yàlla nga. Toog nag ci fajar gi di bind xalima gi kiic kiic jooju muy def, loolu am na fan yi ku ko nettali nit ñi di yéemu naan xasida naan kiic kiic ci xalima ba nit di ko dégg, waaw, di ko reetaan, fekk danoo xamul kan mooy Sëñ Tuubaa. Waaye bu daan dox di ñëw kenn du wax nit ñi ni gestu leen, mooy ñëpp yi gëstandoo par force. Mais am na koo xam ni dafa mas di dinaa desi ci Mayomba bi, ndax damaa bëgg a wax keroog fajar googu tubaab yi niñ def ak ahlu badrin, dinaa ko nettali. Waaye kiic kiic jooju xalimaam di def buy bind, nit ñi di ko yéemu, léppam noonu la woon. Mooy am na ku ko mës a gént, nee na mu ne ko wala xad zayana sama adunya bi sinatil kawaaki bi, waaye nee na bi sëñ bi nee kawaaki bi dafa mel ne asamaan ak suuf day yëngoodoo. Kawaaki bi googu mu wax, suñu boroom moo ko bindee ni ko neexe. Nee na dafa am ku mas di jàng ci njaareem ba agsi ci ala nabiyillaahi nuuru naasi, mu ni daal xam naa bu ma ko soppee def ko nuurul xalqi, sëñ bi dina ci bég, day jéem a jubbantil sëñ bi. Nee na lamp yi ñu taal, lamp photophore yi ñu ngi tàkk, mu agsi ci foofu ne ala nabiyillaahi nuurul xalqi, lamp yëpp ni kamaj.
Ñu dégg sëñ bi ni tëll bunt yi di ñëw. Ñëpp ñëpp di dégg mu naan tëll bunt yi di ñëw. Di tëll, di tëll, di ñëw ba mbaar mi waa ji taxaw mu ni nuuru naa si, lamp yëpp takkaat, sëñ bi dellu. Noonu la ko sunu borom bindee woon. Suy ñëw nit ñëppay gestu te duñ léeg-léeg fere yi toog ci buntu di ko fa nekk, mu ni tëll bunt bi, ñëpp jug daw far force te duñ ko tey, te moom xupul kenn, waaye xëy ba gi nekk ci moom la nit ñi mënta muñ. Ñetti lo wàccaay yi mu doon def muy istiadaat ci dem ci géej gi ci Mbakke Baari, ña ko fa fekk gis nañ ni sëñ bi am na loo xam ni xaw naan roog malakiya, ndax nee nañ tàggatu gi mu war tàggatu, ndax xam na ni tubaab yi daañ ko xiifal, daan ko maral, daan ko teg lu tàng, dinañ ko jox poson. Mu war a tàggatu tàggatu goo xam ni moo waxal boppam ni daanaa gëj a mus aw ñam ba fàtte kañ laa gëj a musoon aw ñam ba fàtte ko. Diggante boobu istiadaat ba mu doon def ngir songook tubaab yi ba nga xam si da leen di nopp, ña ko fekkee nee nañ daanañu taal ab taal ba mu yànji, nee na taal bi jàpp ndànk, ñoom ñu toog wër ko. Taal bi day dem ba tàng ba tàng ba nga xam ni ñi ci ginnaawam dañuy arrière di arrière di arrière di tàngaayu taal bi, tàngaay taal bi di sireti muy dal ci kaw li wër sëñ bi. Sëñ bi toog ci taal boobu di bind te du raf. Nga xam ni nit ñi moom nit ñi dàndee nii taal bi ñoom arrière nañ te sëñ bi lañ bëgg a nekk ci wetam, waaye dañuy mujj di ming kenn ku ne di darmitu ba arrière. Sëñ bi taxaw ba taal bi sireti ci kawam muy bind te du raf. Foofu nee nañ daana jékki-jékki nit ñi toog ba yàgg mu ni tell bunt bi rek, nit ñëpp jug daw. Nee nañu itam ci melo woowu mu fa melo woon, mas naa am bis kërug Daaru Manaan gi am na bis muy lakk nit ñi. Moo tax ñu ne la sëñ Tuubaa la man nekkul taxul nga doon yaafus, sëñ bi la man loolu taxul nga sëñ bi man la taxul nga yaafus maanaam. Ndax li ñu xamoon ci nit yàlla yi mooy arridaa bil xadaa yi wala asabru bil xadaa yi, jihaadu nafsin wa shukrun bil xadaa yi ridan, arridaa u alal xadaa yi. Sëñ bi moom nee nañ am na bis kër gi di lakk, fere yi di wër li ñu attan ci gaal yi di ko génne ngir bañ mu lakk. Sëñ bi di wër gaal yi di jël lim ci attan di delloowaat ci biir lakk gi, di jël yére yi di xëppaat ci lakk gi, te kenn ñëwul a téye loxoom. Ba noddu tàkkusaan mu ni na ñëpp bàyyi fay mi, na ñëpp bàyyi fay gi te dem julli ji. Tubaab yi ko doon topp muxbiruuna yi dañoo bind foofu ni sëñ bi dafa afale moo tax mu def loolu, ndax ñoom tubaab lu nit def da koy bëgg a justifier. Ñu ni foofu dafa afale rek moo tax mu wax li mu wax, mooy tàkk-tàkk yi dem na ba jaaxal ko ndax moo ko doon yokk ci loxol boppam. Bin julli jee ba ñëw sëñ bi leen xanaa li ma doon def yéem na leen. Nit ñi ni ko aha kay Mbàkke. Mu ni damaa xam ni lakk lakka neex sunu borom ba mu dogal ko, may jàpp ci dogal bi. Loolu moom képp a koy def. Moo tax mas naa am ko mu woo ci fere yi ni ko kaay ñu waxtaanee sama mbir ba xam dinaa ci dégg li tax ngeen may topp. Ni ko lu yàlla diglee def naa ko. Kooku ni ko Mbàkke boobu de nu ngi ciy dóor dàqeek yow, ndax nun tam fi mu ne lu yàlla digle rek ñu ngi koy def. Mu ni ko lu yàlla tere ba naa ko. Ñooñ ni ko ñun day Mbàkke boobu ñu ngi ciy dóor dàqeek yow, ndax lépp lu yàlla tere duñ ko wax duñ ko def. Sëñ bi ni ko lu yàlla dogal neex na ma. Kooko ne tekk ba yàgg ni ko Mbàkke boobu de ba noon kook yow. Ni ko mën na noo naqari nu muñ ko nag, waaye mu di nu neex lañ mënul. Mooy sa soxna si da doon mucc faatu, loolu neex la, neex la ci xol. Sa doom ji daan na ci kàmb gi lakk, loolu neex la. Sa oto bi tàkk na, sa tool ba tàkk na, mu neex la. Ni ko Mbàkke boobu de mun nu ko moom. Sëñ bi nag moom noonu la ab dogal mel ci moom, mooy day neex ci moom. Loolu la ko Cheikh Sidiya wax ni yarda iza jarratil umuru musalliman ilman bi anna ilahu ajraha. Keroog nañ ba mu waxee loolu sëñ bi dani ma daxani ni kooku de moom tagg na ma moom, ndax xeetu taggin wu ne tagg nañ ko ko waaye du wuyu, waaye kii moom daa laal melow sëñ bi, ndax dani kenn ngi nii koo xam ni su ab dogal dalee ci kawam maanaam day sant. Xoolal xilaa u sawul israaki Li xaada kullama rajawtu wa inni su sukuurin alal farqi. Bañ gii ma nasaraan si bañoon ba génne ma, teqale ma ak sama njaboot, man loolu dama cee sant Yàlla, ndax li ma doon bëgg ci Yàlla lépp ci laa ko amee. Wa inni su sukurin alal farqi. Kon kooku mooy Seexul Xadim mi sunu borom namoona jaarale ci wayjur woo xam ni kulliyati mu'jizatun taaqarat wa xayra xayraatin la day ko duqirat. Sëñ Tuubaa wax loolu. Kulliyati jooj nag Maamoor Anta Sali dugg na ca, ndax mooy wayjuram. Soxna Jaara dugg ci, ak njabootug boppam dugg ci, ay taalibe yi boppam dugg ci, léppam maxtiira lii la. Kulliyati mu'jizatun, lépp Sëñ Tuubaa kéemaan la. Fi mu ne bu àddina bi woote woon loo xam ni kenn ku nekk dañuy seet ci sa njaboot ku ca man, bu ñëwee sëñ bi dina boole trophée yëpp jël ko. Bu dee ci Alxuraan, bu dee ci xeetu jaamu Yàlla, xiyaamu layli, li ci njabootu Sëñ Tuubaa def, wayjuru Maam Jaara mi soxna Asta Waalo, 103 at yoo xam ni Alxuraan juróom guddi gu nekk juróom-ñetti rakkaa la koy def. Loolu ndax mas nañ koo dégg fenn? Juróom-ñetti rakkaa lay def guddi gi Alxuraan, tàmbalee ci Baqara minal jinnati wanaasi, séddale ko ci juróom-ñetti rakkaa, ba noppi def na ko 100 at ak lu tofal. Loolu kan moo ko mës a dégg? Su dee ku mel ne Sëriñ Souhaïbou Mbacké, bi mu feeñee juróomi fan ci weeru koor, Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu daa wax ni bi ne ko soxna Mareema am na gan, dañ leen gan gi buñ ko dox, buñ ko jox dara, bu toqantal dugg ci biiram, bu ci aw ñam dem. Ñu toog ba dog jot, Sëriñ Tuubaa doog a wax ni nan ko daal di dox doog a jox aw ñam, màggalee ko weeru koor, juróomi fan ci weeru koor. Bu doon ci ñun suñu jamono, ndax sëñ moom ñi muy indi ay kaamil lañ, waaye bu doon ci ñun ñii, liir boo xam ni gane ne tey àddina te joxoo ko mu nàmp tuuti, su seree waa hôpital bi ci boobu ñoo naan ndey ji nàmpalal kii ndax ñu dégg. Waaye Sëñ Souhaïbou ci dal gi ba keroog nit ñi dog nga ñu dog laa jox loolu, ndax da ngeen a mës a dégg ab yonent def ko, wala ab saxaaba def ko, wala ab salafiya def ko? Kooku mooy Sëñ Tuubaa. Lépp lu àddina bi di seet ci xeetu baax, ijma jamia ma tafarraqa lada xatti min al xayri wa safal xalada wa safil xalada. Waxaat ni radaliyal laahu allazi qad fata min al xuyuri. Dafa mel ne mbooleem ñi baax ak li baax sunu borom da koo nottil Sëñ Tuubaa jox ko ko. Kon li war ci taalibe yi mooy gën a góorgóorlu bu baax te bañ àddina dox suñu diggante ak Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Tuubaa du mbirum xel. Képp ku jël machine calcul di tàmbali calculer Sëñ Tuubaa, su wàccee zéro lay am, xajul ci am xel. Te itam bul ko natt ci nit ñi ngay gis comme naan Descartes nee na, wala Karl Marx nee na, wala nee nañ idéologie sàngam, yooyu sëñ bi bokku ci. Murit du lu ñuy mën a natt nii ci am xel. Lu Yàlla namm mu ñëw ci mujjug jamono la, nit ñi gindiku ci. Yow su boobaa soo ci tàbbisee ci sa biir, li tax boo tàbbisee ci biir, li tax ab taalibe mën a jariñu, fexeel ba bu kenn dox sa diggante ak moom. Démocratie ak sama gisinu bopp, léegi da nga gis gaa yoo xam ne ah man nag sama gis-gisu bopp moom maa ko moom. Fekk képp koo xam ne sag murit bokk na ci bu Sëñ Tuubaa santaane dara doo ko def, doo am murit. Sëñ Muram dafaal nee na képp koo dégg mu naan nangam boolewuma ko sama murit, nee na kooku nangam boolewuma ko sama taalibe, nee na kooku amul taalibe, ndax taalibe day jébbale lépp, dootul amati ak tànn ci boppam. Sifaatu saadixil muridi bi ixtisaar arbaatun: sidqul mahabba, imtisaalu awamir ak ijtinaabul manaahi, tarkul i'tiraat ak salabul ixtiyaar. Loola sëñ bi nee na li tax ma woy ko man xaw faxtiraar, damay bañ ko waru ci ji jamono nag. Àddina day wëlbatiku xatee noo xam ni day am kuy linkaar Sëñ Tuubaa wala muy linkaar ki fi nekkal Sëñ Tuubaa. Loolu dañ koy gis. Nga gis murit boo xam ne day taxaw di kaas, dañoo war a jox sunuy àq ndax nun dañuy joxe suñu àddiya, di wax ba nga yaakaar ni moo tabax jumaa ji. Soo ne ko woon nan ànd Touba, nga wan ma li nga def Touba, ma delloo la ko benn karab Pavé dong defu ko. Mooy mën nañoo romb Tuubaa nga koy joxañ ni ko ndax yaa fi def lii, ndax yaa fi def lii, mun laa wan lu mu fa def. Te teewul mu ngi takk rajo yi di wax naan nañu jox suñu àq nan nu kii, te moom deful dara. Nañ faaw nu góorgóorluwaat ci ak taalibe te xam ni su Sëñ Tuubaa fekkoon ci kumpa yi lu gën ak taalibe moom la ñuy indil, waaye lu gën a kawe ak murit ci lislaam kenn xamu ko, kenn amu ko lu gën a kawe ak murit. Ndax anta sabili wal anis li xutta faiqal maxiis ak hëbliya xayral xismi fil maxaasimi wala zawi diini bi jaay haasimi. Loolu ak du mu xaw ma lépp lu mu doon de, mënu ma ni lépp loola, waaye ak murit a ngi ci biir. Ndax ak murit moom Sëñ Tuubaa képp ko am, te amul benn cër ci lislaam bu naan moo ëpp ak murit. Ba léegi noo ngi fi, Iraag a ngi nii, Basra ngi nii, xeetu taalibe yëpp ñu gëm lépp a ngi fi, waaye kun naan moo man la Sëñ Tuubaa ay murit amul. Nan xool idéologie yëpp, waaye idéologie mouridisme nit ñi murid yi nañ roy ci chinois yi, wala murid nañ roy ci italien yi, wala nañ roy ci égyptiens yi, déedéet, murid yi du ñu roy ci kenn, ñëppay roy ci ñoom, ñoo man ci lépp. Kon nag loolu mooy tànnuk Sëñ Tuubaa, yàlla nañ ci yàlla saxal te def nu ay dëgg-dëgg taalibe yoo xam ne seenu taalibe raxul tappale, def nu ay dëgg-dëgg jullit yoo xam ne ku leen gis na ma doon ab jullit, nu mel na nga xam ne noonu la yonent bi bëgg ab jullit mel te jàngale ko, mel ni nga xam ni noonu la Sëñ Tuubaa bëgg ab taalibe mel te mu jàngale ko. Te sunu borom gërëm jotaay bi di jégul nag, ndax du nu borom xam-xam yu mën a waxtaanee xam-xam, te li nu waajoon sax xëy na jotaay bi moo nu mujj conditionné rek ba nu waxee nin jàpp ni buñ ko waxee nii dan xam ni lii mooy solo jotaay yu mel nii, mooy tazkira la nu mën a fàttalikuwaat jikko yoo xam ne kenn ku nekk ñun bu dee rawat na jigéen ñi dina mën a xam ne doon jigéen teewut a baax ndekete, te loolu soriwul su doon arab yi doo nga ko mel nu mën a xam, waaye soxna Jaara olof la comme ñun. Kon dana tax jigéen ju ne góorgóorlu ci topp boroom këram ak muñal ko, ndax léeg-léeg sax nga ne jigéen muñal ni soxna Jaara muñee, mu naan la bu ma jaaxal Momar Anta Sali fi amatul, moo tax soxna Jaara amatu fi, naan bu ngeen doonee ay Momar Anta Sali rek ñu doon ay soxna Jaara. Fekk loolu njuumte la ci jigéen, ndax jigéen dañ koo digal sëy bu rafet rek donte boroom këram baaxul. Ndax soxna Firawna moom kenn ku sa boroom kër bon ba mel ne Firawna amagul moom. Te Asiya mi doon soxnaam ci jigéen ñi gën la bokk. Yonent bi nee na ñu néew ñoo mat ci jigéen ñi, waaye Asiya mat na, Aysa mat na, Fatimatu mat na. Asiya moomu Firawna la dajeeloon, waaye sëyal na ko sëy bu rafet ba tax mu ñaan sunu borom ni ko rabbi ibni li indaka baytan fil jannati wa najini min Firawna wa amalihi. Sunu borom ni malaaka yi gaaw leen, lam ñaan dañu ko tabaxal ma kër àjjana, sunu borom ni malaaka yi gaaw leen tabaxal ko ak kër bu mu yendu, te ko comme doon sëyal baaxul. Kon jigéen yàllaa ko sëyloo sëy bu rafet rek, na ko na sëy sëy bu rafet, donte borom këram melul na mu war a mel, teewul moom bu sëyee ci na mu war a sëyee dana am lu baax ci ak njabootam. Kon foofu la ñuy daaneele kàddu yi, di nuyu sunu kilifa Serigne Saliou Mbacké moom Serigne Modou moom Serigne Abdoul Ahad, di ko siyaare ak rakkam ju baax ji mu àndal Serigne Khadim, di nuyu mboolem kilifa yi fi teew yëpp rek, xam naa waxtu wey xëcc. Di nuyu itam sëñ Paate Cubu mi nga xam ne moo doon coordonné jotaay bi, yombal itam ñëw gi lool.